Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala bi seen mbokk Alassane Wade, Sud FM seen rajo, ci seen jotaay yi tafsir bi leen defal ajuma jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew mi ko wër, jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallahu wa kullu amin wa antum bi xayr. Ginnaaw bër gi jeex na, ni ñuy dellusiwaat ci suñu jataayu tafsiir yi niñ koy amee ki yéen ajuma jot ci waxtu wi, waaye bu weeru koor wi duggee ñu koy ànd ak yéen bés bu jot. Yàlla na yàgg te nu jariñ ñu jariñ leen, ndax tafsir loolu lay jariñ, mu jariñ ñu jariñ leen. Tabaarakallahu, noo ngi woon nag ci saar wu tudd Alxujuraat. Alxujuraat mooy surat numéro 49, waaye ni ñu koy baaxu ji defe mooy jàngal aaya door ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Audu billahi min alsheytaan rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Ya ayuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih. Ngeen bal ma. Wattaqu llaha inna allaha samiun alim. Yaa ayyuha alladina aamanu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy, laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiyi wala tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum li bacd, wala tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum li bacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu quluubahum littaqwa, lahum maxfiratun wa ajrun azim. Inna alladina yunaaduunaka min waraai alxujuraati aktharuhum laa yaqiluun. Walaw annahum sabaruu xatta taxruja ilayhim lakaana xayran lahum, wallahu xafuurun raxiim. Yaa ayyuha alladina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu an tusiibuu qawman bijahaala, an tusiibuu qawman bijahalatin fatusbihuu ala ma fa'altum naadimiin. Wa'lamuu anna fiikum rasuulallahi law yutiicukum fi kathiirin min al amri la anittum, law yutiicukum fi kathiirin min al amri la anittum, walakinna allaha habbaba ilaykum al iimaana wa zayyanahu fi quluubikum wa karraha ilaykum al kufra wal fusuuqa wal isyaan, ulaa'ika humu raashiduun. Fadlan min allahi wa nicmatan, wallahu alimun hakim. Wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtatalu fa aslixuu baynahuma, Fa in baxat ihdaahuma ala al uxra fa qaatilu allati tabqi xatta tafii'a ila amrillah. Fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqu llaha laallakum turxamuun. Yaa ayyuha alladina aamanuu laa yasxar qawmun min qawmin asaa an yakunuu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asaa an yakunna xayran minhun. Wala talmizuu anfusakum wala tanaabasuu bil alqaabi bi'sal ismul fusuuqu ba'dal iimaan wa man lam yatub fa ulaa'ika humu zaalimuun. Yaa ayyuha alladina aamanu jtanibu kathiiran mina zanni inna ba'da zanni ism. Wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma axiihi maytan fakarihtumuuh. Wattaqu llaha inna Allaha tawwaabun rahiim. Yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unthaa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Inna akramakum cinda Allahi atqaakum inna Allaha caliimun xabiir. Qaalat al-a'raabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna walammaa yadxulil iimaanu fi quluubikum wa in tutiicu Allaha wa rasuulahu laa yalitkum min a'maalikum shay'an inna Allaha xafuurun raxiim. Innama almuminuuna alladina aamanuu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabuu wa jaahaduu bi amwaalihim wa anfusihim wa jaahaduu bi amwaalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaa'ika humu saadiquun. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuluhu al-kariim. Wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyamati shafi'a wa ala siraati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna annaari sitran wa hijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Tabaarakallahu wa kullu aamin wa antum bi xayr. Yàlla na fekk diwén ñun ñëpp, di jéglu ci bër gi, baamtu geek yu ni demee. Tabaarakallahu, saar bi ñu nekk muy Alxujuraat, teñ ko doon jéem a jàng léegi. Dégg ngeen li ci Borom bi subhaanahu wa taala wax, jëmale ko woon ca sallallahu alayhi wa sallam, waaye jëmale ko woon ca saaba ya ak taabi'uun ak salafu saalix ba ci tey, waaye ba ëllëg. Saar wi lu am solo la, li ne saar yépp amee solo nag, ndax sunu Borom daf koo tàmbalee ci nit day am kilifa, bàyyi leen di jiitu seen kilifa. Nit day am kilifa, bàyyi leen di jiitu seen kilifa. Ñu ne waaw. Mu ne bàyyi leen toog ak seen kilifa di yëkkati seen kàddu. Ñu ne ko waaw. Mu ne ni ngeen di waxante, bu leen di waxanteeg seen kilifa noonu, ndax loolu di mabbu jëf. Ñu ne waaw.
Mu ne kii toog ak kilifaam tey sajj kàddoom, kooku moo ragal Yàlla te dana am sutura. Waaw. Mu ne waaw. Mu ne ku nekk ca ginnaaw miir ba nag wala ginnaaw kër ga di jollu mbéeru sa kilifa, xeloo, amu xel. Kilifa kenn du ko jollu mbéeru. Ñu ne waaw. Mu ne bu ngeen ñëwatee kër kilifa gi fekk génn gut, na ngeen toog xaar ko, ndax toog xaar ko ba mu génn moo gën ngeen nekk fa di soññeeg na génn. Ñu ne waaw. Mu ne yéen jullit yi, bu xibaar ñëwatee jóge ci koo xam ne kii mën naa yàq, na ngeen seetantal xibaar ba bu baax bala ngeen caa dugg. Lu ko mooy ngeen def jëfi ceddo ba noppi di réccu. Ndax léeg-léeg xibaar ñëw ndekk xibaaru yàqkat la wala xibaaru ku la yéenewul jàmm. Ñu ne waaw. Mu ne te ngeen xam ne ku am kilifa nag, am na yu baree bu la ca toppoon, boo moytul seen pénc yàqu. Waaw. Ne ngeen bàyyi xel Yàlla moomu nga xam ne moo tax imaan neex leen, waaye moo tax ngeen bañ ak kéefër, bañuk caay-caay, bañuk jubadi, bañuk moy. Waaw, loolu nag xéwalug Yàlla la, kenn deful demande pour mu defal la ko. Ñu ne waaw. Mu ne bu ñaari mbooloo jotee ci pénc mi, na ngeen jóg defare leen. Bu kenn ka lankee, na ngeen ànd ak ka nangu, jaamaarloo ka lank. Bu dellu seen nag, ngeen defar seen diggante, waxtaan ba juboo, ndax Yàlla bëgg nañu maandu. Ñu ne ko waaw. Mu ne ñu gëm Yàlla dong ay bokk, defar leen diggante bi te ragal Yàlla ndax mu yërëm leen. Yéen jullit yi, bàyyi leen di reetaanante. Góor gu reetaanu góor, mën ngay reetaan aw góor ndeke ñoo la gën. Yéen jigéen ñi, jigéen mën nay reetaan jigéen ni moom, ndekete jigéen jooju muy reetaan moo ko gën. Ñu ne waaw. Mu ne bàyyi leen yàq seen mbokk, bàyyi leen seen tur yi ngeen di yàq. Su booxul seen tur yi ngeen tudd léegi, dara neexuma ci, ku ko tuubu dinaa la duma su ëllëgee. Ñu ne waaw. Mu ne yéen jullit yi, bàyyi leen njort, ndax li ëpp ci njort bàkkaar la. Bàyyi leen lu ñutu, bàyyi leen jëw. Moo kan ci yéen moo bëgg a lekk moroomam mu faatu? Waaw, ragal leen Yàlla te bàyyi jëw. Ñu ne waaw. Mu ne yéen nit ñi nag, dama leen a bind ngeen am baay am ndey, ku ci nekk xeet wala sa baay boole ak giir gi la sa yaay boole. Dama bëgg ngeen xamante, waaye teraanga ji nekkul fi nga juddoo, teraanga ji nekkul ci juddu, teraanga ji mu ngi nekk ci ku ëpp ak ragal Yàlla ci yéen. Ñu ne waaw. Mu ne arab ya nag ñu dëkkoon ca kaw ga dañoo ñëwoon ne gëm nañu, waaye na nga leen tontu bala ñoo dem ni leen gëmu leen, ndax imaan duggagul ci seen xol yi. Ba ngeen toppee Yàlla nag akub yonentam, li ngeen jëf du ci wàññi dara, ndax Yàlla ku bari sutura la te bari yërmande. Mbokk yi, bindu yooyu la ñu romb woon ci suñu saar wi di Alxujuraat, ñu doon ko jàpp mbaxana ndax bër gi. Tey dañuy dellusi ci suñu laaya jooju nga xam ne mooy laaya 15: innamal muminuuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humu sadiqun. Tuuti kon ñu mën ne koor gi loolu mooy sunu bind. Tuuti kon ñu mën koo wax. Waaw, tuuti kon nag ñu mën ne koor gi loolu mooy suñu thème, mooy aaya 15 min suratil Xujuraat. Borom bi nee na bi mu dàqee imaan ca ñële ne leen lam tu'minu, daf nu bëgg a wax ku am imaan nu muy mel. Ku am imaan nu muy mel. Mu ne innamal mu'minuuna, ñii rekk ñooy mu'minuuna. Innama loolu lay jëriñ ci baat bi, ñii dong ñuy bëgg a wax ñooy mu'minuuna yi. Ñan? Allazina amanu billahi, ñi gëm Yàlla, wa rasuuli yi, gëm yonent bi, muy ñaar. Thumma lam yartaabu, te amuñu dut, maanaam amuñu sikki sàkk, muy ñett. Wa jaahadoo, ñu nangoo kër kër yi, nangoo kër kër yi, bi amwaalihim wa anfusihim, lépp fi sabilillah, ñu def ko ci kontug Yàlla. Ulaayka humu saadiquuna.
Yàlla nañ ca bokk ca saadiquuna yooya. Ba suñu ne aman naa, suñu borom ne waaw waaw, amantum. Waaw, yàlla nañ bokk ca ñooña, tabarakallahu. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Al imaanu kon, borom bi nee na ñooñu dong la. Allasina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu. Waaw, thumma lam yartaabu. Loolu nag ba demee ci benn téere bu tudd Fii Zilalil Quran, mbokk mu baax muñ daan wax Sayyid Qutbu, shahidul Islam, bind ko ci biir kaso ba, tudde ko Fii Zilalil Quran yi, doon ci firi al Quran. Ba demee ca móol ba nga xam ne Daaru Shuruux ñoo ko móol, nga dem ca jukki ba ca mujj te mooy jukkib juróom benneel. Waaw, jukkib juróom benneel ba, defe naa móol boobu ci móol yu bees yi la bokk. Waaw, ñu ngi ko móol ci 1972. Waaw, 1972. Damay bañ nga dem ci benn ci Zilalul Quran, paas yi tolloowut, moo tax may wax yooyu yépp. Ba demee ca xëtum 3342, ba Sayyid Qutb bi firi ba agsi ci laaye ji, ba mu ne innamal muminuuna ixwa, ngeen baal ma, innamal muminuuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu. Nee na imaan gii yàllay wax fii mooy tasdiqul qalbi billahi wa rasulihi. Nee na mooy imaan gi, mooy imaan goo xam ne xol bi dëggal na ne yàlla ko am la, te it mel na mel. Dëggal googu sikki sàkk dootu ci am. Ndox ku am imaan bu amee sikki sàkk amatul imaan. Waaw, imaan googu, dëggal googu bu nekkee ci xol, xol ba day dal, xol ba day dal. Bu xol ba dalee, rëng-rëngeeg deng dengi dootu ci am ak dem ak dikk. Nee na su ko defee loolu nekk ci xol bi mooy téye xol bi ba ñaq seen xol di rëng-rëngi xolub kii moom du ca bokk. Xol boobu nag su xasee am imaan googu, su amee, loola mooy jañ nit ki nag ci aljihaadu bil maali wa nafsi fi sabilillah. Maanaam waa ji bi mu defee, bi mu amee imaan ba biiram ak bitteem niroo, garam place ak këram niroo, barab bi muy liggéey ak mbedd ma niroo, nga xam ne nit ki ngay gis nii égal moom, égal moom ci biir njabootam, égal moom ci barabu liggéeyukaayam, égal moom ci ay kilifaam, égal moom ci ñim yilif. Bu nit xasee mel noonu, am imaan googu, duutul mën a ñàkk def jihaad fi sabilillahi. Luy jihaad su boobaa? Jihaad danañ ci ñëw incha allah ci taarif kooku yu ne demee. Waaye su boobaa jihaad ji mooy moom moomu ginnaaw nangu ne yàllaay yàlla te amul benn sikk sàkka, léegi day tàmbali li ñu tuddee jihaad. Luy jihaad mooy fexe ba pénc mi mel ni moom, fexe ba pénc mi loolu mu ñam muy imaan, pénc mi ñam ko. Allahu akbar. Fexe ba noonu mu mel ci zahir mel ko ci baatin, mu fexe ba pénc mi mel ko. Loolu mooy jihaad. Loolu nag ku am imaan rek tàmbali caa nangoo dem, ku amul imaan doo ca mën a dem. Da ngay am loo am lekk. Waaye ki am imaan noonu lay def. Tey professeur, bu gaa yi di def benn projet, dañu étudier projet bi. Ba demee ñoom Alaaji Mbay, yàlla yàlla sàmm leen, añ ñi mel ni ñoom, dañ lay étudier projet bi. Bu ñu étudier projet bi ba xam ne xaalis añ ci, yow mi nga mi gëm da nga ci daal di dugg, mu jar la dem Chine, Jaral la dem Inde, jaral dem fu nekk dugal ci sa xaalis. Lu tax? Da nga gëm projet bi. Gëm gi nga gëm projet bi moo tax nga nangu cee def sa xaalis. Waaye mbokk yi, ki nga xam ne gëmul projet bi du ci def xaalisam. Foofu la imaan di duggee, foofu la al jihaadu fi sabilillahi di duggee. Am na koo xam ne ki lim am mën na ko investir fi sabilillahi, mais am na koo xam ne ki lim am amagul imaan googu, gëmagul projet bi. Mbokk yi, maa ngi suratul Xujuraat aaya 15. Innamal muminuuna, ñii doo nga gëm. Ñan? Allazina amanu billahi wa rasulihi, waaw, summa lam yartaabu. Waaw, kon ki étudier projet bi, par exemple tey bu ñu ne woon li ñuy tuur ci loxo yi di ko raxasoo pour coronavirus bi ñu mucc ci, boo ci amoon projet mën cee jënd conteneur, benn bu nekk nga jënde ko 300, man koo jaayee 1000 francs, boo gëmee projet bi da nga koy financé. Ma wax la ko tey. Moo tax projet bi sunu borom bi fii sabilillah ñëpp gëmuñu ko. Ñi ko gëm nag nga xam ne lam yartaabu, ñoom danañ financé ci projet bi. Mbokk yi, nettali naa leen sunu aj ga peut-être 2013 wala yu demee ni ki yooyu, sunu waxtaan wa maag menn mbokk mu dëkk Palestine. Ñu waxtaan ba àgg ci projet yeeg yu ni demee. Ma ne ko nun sunum réew léeg-léeg nga am projet, da nga koy yalwaanal lu mat 18 at. Mu ne ma noo niroole, daal di may jox loxo. Mu ne ma ñun fee ñu dëkk bu Israël, bu fekkee dañu am benn projet 100 millions, kenn na koy financé. Ñun 10 millions, mu ne ma daañ ko yalwaanal 15 at. Ma ne ko noo niroole. Waaw, nu bokk photo ku ne dem ndeysaan. Waaw, mbokk yi, innamal muminuuna, ñii rekk a gëm. Ñan? Allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu. Bu sikki sàkk amul rek nga nangoo financé ci projet bi, waaye bu sikki sàkk amee doo ci financé. Loo am lekk, defar sa kër moo lay gënal def fi sabilillahi. Allahu akbar. Moo tax kooku nga xam ne moo am imaan boobu, Sayyid Qutb nee na dafa am ñaar ñoo xam ne ñoo koy séq. Mooy gisin wi mu doon gis ci jaahiliya ak gisin wi muy gis léegi. Lan mooy ci jaahiliya? Mooy bi imaan duggagul. Wa lamma yadxulil imaanu fi qulubikum, ba muy toll foofa, aw gisinam mooy lu mu am lekk rek. Bu joxee léeg-léeg sax bi bëgg jox ilimaan yi wala yooyu, seetaan na ko, waaye ñii boo leen jox xaalis dañ koy lekk rek. Waaw, mais qu'importe. Daara yi ci dëkk bi fi nekk nii te kenn du ci dugal sa loxo, kenn du ca financé, mooy gëmuñu ne maanaam imaan bi war a am ba ñu nangoo investir ci foofu defuñu ko. Waaw, loolu mooy yëf yi, tabarkàlla. Waaye ku nekk fi nekk mën ngaa financé defar sa kër, wala nga financé jënd sa yëf, na ñu yëf sa yëf jaay ca marché ba. Moo tax gisin woowu nga xam ne moom nga amoon démb ci ceddo gi du bokk ak gisin gi nga xam ne moom nga am ci imaan gi. Muy ñoo bokk. Bu ñu bokkut nag rek nga gis loola tàmbalee yëngal pour nga def ci. Loolu la Sayyid Qutb firi fii Zilaal Quran ca jukki juróom-ñaar ba, te mooy jukki bu mujj ba. Waaw, ndax juróom benni téere la ko def, téere bu mujj boobu ci la doon firee saar woowu di Alxujuraat. Waaw, yàlla na Yàlla def lépp ci téere jëfam, tabarkàlla. Mbokk yi, kon nag borom bi nee na innamal muminuun, ñi rekk a gëm. Ñan? Allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu. Bu summa lam yartaabu amee rek, te mooy sikki woo sàkk. Waaw, amuloo sikki sàkk. Sikki sàkk tubaab yi defe naa mën a jox doute, professeur. Amuloo doute. Soo amee doute nag da nga naan naa def ak ba ma def, naa def ak bu ma def. Waaye su doute amut da ngay gëmm def, da ngay gëmm def. Amanu billahi, amanu bi rasulihi, summa lam yartabu. Waaw, mas na ñoo yóbbu sunu waajur wa la Cheikh Touré ca ndeysaan Tambacounda. Waaw, fekk fa Sëñ Cheikh Gay. Waaw, famille Gay boobee ndeysaan mu defaloon ñu fa ca CDEPS ba, laay ji la fa doon firi keroog. Waaw, ndeysaan la Cheikh Touré, rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Mbokk yi, jihaad. Jihaad daa bokk ci baat yi ñu tooñ. Dafa am baat yoo xam ne baat baa jib rek nga yëg ceg tooñ gu ñu ko tooñ. Ca la mbaam bokk.
Mbaam. Mbaam turam wi tur wu ñu tooñ la. Ba ko ñuy xas bu ñu la waxee yaa mbaame mu naqari la. Te mbaam am na njëriñ. Waaw. Xaj ci tur yi ñu tooñ la bokk. Waaw. Nag ca la bokk. Nga xam ne boo déggee tur wi rek ak tooña nga ci biir tur wa, ba booy xuloo boo ko waxee nit mu mer. Xaj, mbaam, nag. Waaw. Seet walaay ndeysaan. Sunu mbokk ma Oustaz Hadj Malick Ndiaye ca Thiès. Waaw. Loolu daana ko faral di ko jàngalee. Waaye jihaad it ci baat bi ñu tooñ la bokk. Tey soo ne jihaad, ñi lay dégg dañu daal di fab baat bi taqale ko ak jihadiste. Jàpp ne jihadiste kon mooy gaa yi nga xam ne nii la ñu mel ak naa la ñu mel. Fekk jihaad ci alquranul karim baat yu baree baree bari la, jombul daañ leen ko joxoñ ab joxoñ ci bind yi di ñëw. Aljihaadu. Aljihaadu kon mooy nit ki defaroo ba noppi bëgg nit ñi defaroo ni moom. Soo ko dee seetlu sunu mag ñii ci réew mi, sunu mag ñii ci réew mi, yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Mag mu ci nekk nam mel, ña ko wër ma nga doon taxaw ci ñoom it ñu mel ni moom. Ba mag ñu baree baree bari génn nañ ñu bare ñu mel ni ñoom. Ndeysaan. Moo tax roy mag ñooñu baax lool. Waaye roy gi nag mooy nga jéem a mel ni ñoom. Déedéet. Da nga gis koo xam ne kii dafa bëgg, nee na dafa bëgg mag ñi, waaye nag dafa bëgg booy yi. Waaw, ni booy yi doxale lay doxale, waaye ni mag mi doon doxale du ko jéem a doxale. Loolu su boobaa jihaadoo. Jihaad ji kon mooy lan su boobaa? Mooy defaru ba yëg ne defaru nga, am nga imaan ci Yàlla, am nga imaan ci ndaw li mu yónni woon, waaye su ma lam yartaabu amoo ci dut, amoo ci sikk sàkk, da ngay def rek. Ndax bu sikki sàkk amee rek imaan dootul duggati, bu sikki sàkk amee rek jihaad dootul amati, bu sikki sàkk amee investir def ci diina ji dootul amati. Lu tax sikki sàkk moo am? Wóolu ma waa jeeg du ko def ak nangam. Su boobaa yow yaa war a seet sa bopp ndax si imaan ni mel la. Ndeysaan. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Maa ngi ci suratul Xujuraat aaya 15: innamal muminuuna allazina amanu billahi wa rasuli thumma lam yartabu wa jahadu. Jihaad bu ko arab waxee, al jihaadu luxatan, bu ko arab waxee, baat baa ngi jóge ci al jahd wala al juhdu, al jahd wala al juhdu. Waaw, moom Cheikh Al Hadj Malick ci téeréem ba léeg-léeg nga gis mu indi baat ne la bi fatxil jiimi aw wa dammiha, bi fatxil jiimi wa dammiha. Waaw, ca Kifaayatu Raaxibiin ak téere yu mel noonu. Yal na la ko Yàlla fayal. Waaw, tabarkàlla, wax la ba baat bi mu maasal la ko, mu maasal la ko ndax bis ngi ñëw. Kon bu arab ne al jihaad ci luxa, ñu ngi ko jële ci jahd wala juhdu. Jahd ak juhdu nag mooy ci arab ataaxa wala almashaqa, ataaxa wala almashaqa. Ataaxa mooy doole, bu doon ci langage tey dañ naan mooy énergie. Almashaqa mooy coono. Waa ji dafa am lum gëm, lim gëm jaral na ko def ci énergie am. Ndeysaan, lim gëm jaral na ko def ci énergie am ba nit ñi gëme ko nim ko gëme. Ñi nga xam ne ñoom tam dañoo tolloog moom ci gëm, jaral na leen liñ am ñu jox ko ko moom ndax mu tasaare loolu. Waaw, professeur Iba Der Thiam, yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw, loolu la nu mas a wax ca jumaay jëppal ja. Waaw, mu ne boroom xam-xam léeg-léeg ci sunum pénc day yor xam-xam bi, nit ñi lañ koy ameel mooy ndeysaan lañ koy ameel, ndeysaan. Ndeysaan, ba mu xëy la sàngoo suuf. Dégg naa barki démb ci Almisbaax, Sëriñ Mbàkke Si la dugg ci, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Mooy kero ba Xaaj Muhyiddin ndeysaan Jàllo génnee àdduna.
Waaw, Sëriñ Mbàkke di ko jooy ndeysaan, di ko martial. Sëriñ Mbàkke Sylla di ko jooy, di ko martial. Mu ne nii rek Sëriñ Mbàkke nee na penc mi nii rek la ñuy doxale. Bis bu ñu la dencee nag, nit ñi door laa xam, ñu door laa génne, tudde la mbedd, waaw, mbaa barabu foyekaay, wala ñu tudde la monument. Wax na dëgg Sëñ Mbàkke. Gis nga nit ki nga xam ne dañu jàpp ne defaru na, muy jéem a defaraate, ñëpp war na investir ci moom. Waa Soudan noonu la ñuy def. Laaj ko ñoom Ahmad Lum Sàmb, yàlla na ko Yàlla yokku wér. Waaw, laaj leen ko rek. Gis nit nga investir ci moom. Sunu góor gii dëkkoon ci Yaraax, góor gi Ahmed Gay, nettali woon naa leen ni mu ko daan defee. Mbokk yi, maa ngi ci Suratul Xujuraat, aaya 15: innamal muminuun allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu. Maa ngi ci jihaad. Moo tax daa nga dégg ci arab ñu naan jahada daabata wa ajhadaha. Maanaam bu fekkee dangaa ne ci aw fas, takk ko sareet mbaa nga war ca, laxab ji ngay xëcc, waaw, di dañal, di dañal, loolu arab da ko daan tuddee jihaad. Waaw, maanaam balaxa juhdaha wa xamala alayha fi sayri fawqa taqatiha. Mu ngoog, mooy làbbali. Waaw, làbbali wala dañal. Arab daana jël baat boobu jëfandikoo ko. Kon su fekkee dégg nga jihaad mooy làbbali, mooy dañal, mooy nga fekk Oustaz Ahmed Dame Ndiaye muy def émission yu am solo yi muy def, nga fas yéene ci investir. Waaw, nga fab lépp def ko ci ay clé, wala nga ne ko dama ci bëgg def million clé, wala nga mën a yëkkati 50 millions wala 100 millions teg ci loxoom, ne ko liggéey bi la bëgg mu yaatu. Léegi tey mu yaatu de. Waaye ndeysaan, ah, Oustaz Ahmed, waxtaan wi neex na. Saa bu ubbee téléphone, muy man, muy moom, muy Oustaz Mbacke Sylla ak ñeneen, bu ubbee téléphone loolu ngay dégg: ah, waxtaan wi am na solo rek, wasalaam, jeex na. Yàlla na nu Yàlla yërëm, Yàlla na àgg ci imaan ba nga xam ne daañ mën a investir, waaw, ci yëf yi nga xam ne fu ma lam yartaaboo dinañu dugg. Mbokk yi, jihaad, al ijtihaad mooy lan? Baslul wasi wal majhud. Baslul wasi wal majhud. Kon jihaad muy ijtihaad mooy nit koo xam ne lim am ci compétence mën naa joxe lépp. Waaw, kooka ngay jihaad. Bu dee ci sharia nag, bu dee ci sharia moo maanaam loolu ma doon wax léegi, luxal arab ñooy firee noonu al jihaad. Al jihaad nag bu dee ci sharia, nga xam ne baat bi daf koy jële ci àbbe ko ci al luxa al arabiya, indi ko ci sharia. Bu sharia waxee jihaad mooy lan? Intilaq xaas, intilaq am lay am. Lii loolu mooy ñaari départ lay am. Soo déggee jihaad ci arab, benn muy intilaq xaas, wala nga dégg jihaad ci sharia mooy intilaq am. Maanaam arab firi na ko ba noppi, léegi sharia moo koy firi. Sharia moo koy firi. Mu leer ñu ba nga xam ne léegi bu ñu déggatee baatu jihaad, duñ ko jàppe mu bokk ci baat yi ñu tooñ ba tàpp ne jihadiste yi ñooy taal jàkk yi, ñooy yàq nangam, ñooy def nangam. Déedéet, tur la wu ñu tooñ. Ña ko tooñ ñooy ña ca dugg te waruñ caa dugg, ak nañ ca dugge du noonu. Waaye jihaad mooy ko képp koo xam ne ma ngay góorgóorlu ci lu defar péncam ba péncam niru ko moom mbaa ñu niru gaa yu baax ya, loolu mooy al jihaadu. Sëriñ Fallou daana wax ne, radiyallahu anhu, bu kenn defe ne jihaad mooy gàddu ay gobar ak jaasi ak fetal di rey rek. Nee na loolu bu kenn jàppe jihaad. Jihaad mooy defar sa bopp ba buñ ne jóg leen nga jóg, buñ ne toog leen nga toog. Rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Intilaq xaas bi mooy lan? Lan mooy intilaq xaas bi? Maa ngi ci al jihaadu fi sabilillah. Mooy baslul juhdi fi qitaalil kuffaari wal bugaat. Bu dee xaas bi mooy góorgóorlu ba ab yéefar duñ ko bàyyi mu yàq pénc mi, Ñi bew ba yàqu it duñ leen bàyyi ñu yàq pénc mi. Nga mën a góorgóorlu ba téye ci loxoy yàqkatu pénc, moo xam kaafir la, moo xam baaxin la, wala al kuffaaru wal buxaat. Loolu bu ñu ne jihaad te jële ko ci intilaq xaas bi, loolu lay tekki. Waaw, tabarkàlla. Lu xaw yoon yi xam naa ñi ngi may déglu danañu ma jéggal ndax niñ ko jekkoo jekkoowuma ko noonu. Bu ñaareel bi intilaq am la. Intilaq am mooy bu yaatu bi. Bu yaatu bi dañ koo mas a laaj Cheikh Islam Ibnu Taymiya rahimahullah. Dañ ko mas a laaj al jihaad bu ñu demee ci sharia ci intilaq am lu muy tekki. Waaw, Cheikh Islam Ibnu Taymiya, waaw, ku jàmbaar la ci yëf yi tabarkàlla, te it feeñ ci. Moo bind Majmuul Fatawa wala al Fatawa. Boroom xam-xam ba ne boo demee ci jukki fukkeel ba nga dem ci xatum 191, ndax téere ba dafa bari. Waaw, téere ba dafa bari, ñu tuddee ko al Fatawa. Kàggu yu baree bari boo fa demee fekk ko fa, tabarakallah. Waaw, kàggu Sëriñ Maodo Touré gëla ca Tiwaawan nekkoon na ca. Waaw, boo demee kàggug Hadj Abdul Aziz ca Fass Touré, ca kàggu ga séen naa ko ca. Waaw, séen naa ko ca, ndeysaan. Nee na al jihaadu xaqiqatul ijtihaadi fi xusuli ma yuxibu llahu min al iman wal amali saalix. Waaw, wa min dafi ma yubqiduhu llahu min al kufri wal fusuqi wal isyaan. Nee na looloy jihaad buñ ko jëlee ci intilaq amma bi. Cheikh Islam moo doon wax loolu. Nee na jihaad mooy kër-këri goo xam ne dañ koy kër-këri pour réaliser dara, kër-këri ko pour jële fi dara. Lan la ñu bëgg a réaliser? Mooy li Yàlla bëgg. Lu mel nan al iman wala amalu saalih. Waaw, gëm Yàlla ak jëf lu baax. Mu ne jihaad mooy nit koo xam ne dafa bëgg a réaliser ñaar yooyu ci penc mi, mooy iman nekk fi, jëf ju baax nekk fi. Ñu ne ko waaw. Mu ne leneen li mooy nga fexe ba ñaar yi bañ fee nekk wala ñett yi te Yàlla daf leen a bañ. Mooy lan? Kufuroog fusuuqoog isyaan. Nee na képp koo xam ne ki ci lii lay xëy, ci lay gontu, na ko wóor ne mi ngi ci jihaad. Ku investir ci moom na ko wóor ne ci loxo bi Yàlla la teg. Loolu la wax ci Majmuul Fatawa, jukkib 10, page 191. Mbokk yi, suñu boolee loolu ma doon wax léegi, moo di kon lépp loo xam ne mu'min bi mi ngi koy def ci juhdu, maanaam mi ngi koy def ci kër-këre góorgóorlu, te def ko fil imaani billahi taala, te def ko fii taatihi ci topp ko, ak taxaw ci kanam ak mbon bañ fee am, ak yàq bañ fee am, déviation jàdd-jàdd bañ fee am, su boobaa nit kooku mi ngi ci jihaad, mi ngi ci jihaad. Moo tax ngay dégg mujahadatu nafsi fi istiqaamatiha ala diinillah. Waaw, benn ngoog, mujahadatu nafs fi istiqaamatiha ala diinillahi taala, mooy sa bakkan bi ngay jihaad ak moom ba mu nangoo jub. Gis nga bakkan, bakkan, allahu akbar, bakkan mooy li nga xam ne boo jihaateeg moom ba mu nangu, commencé ngaa noppalu àdduna, commencé ngaa noppalu àllaxira te demagoo. Suñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy jàngalekat ba mu ne tàmbali nga dugg aljanna, mooy jihaad sa bakkan. Ndax an nafsu al amaara bi soo lay déparé, jaar ci lawaama, door a ñëw ci mutmainna. Al amaara bi soo ku ca nekk góorgóorlul, mooy sa bakkan, sa bakkan day toll ci defante. Li fekk sa bakkan baa ngi toll ci defante, defaroogu, defaroogoo. Waaw, defante. Bakkan al amaara bi suu, wa maa ubarri'u nafsi, dégg nga ko ca sooratu Yuusuf. Ku toll ci nafsul amaara bi suu mooy bakkan boo xam ne defante, ku la saaga mu ne la saaga ko, ku la xas mu ne la xas ko, ku la yuuxu mu ne la yuuxu ko. Waaw rek defante. Wallaay ndeysaan. Bi ci tege mooy mujaahadatu sheytaan li Li dafi waswaasihi, mooy xeex seytaane, jihaat ak moom ba duutu la boole ci yi was wisu. Waaw, ba duutu la boole ci yi was wisu. Ndax yi was wisu, seytaane ngi ci liggéey lu bari, moog WhatsApp. Moog WhatsApp. Li nit ñi dese woon ci mbaax, WhatsApp mi ngi koy wat. Li nit ñi dese woon ci mbaax, WhatsApp mi ngi koy wat. Audio yu dul jeex mukk. Ku am lu la naqari ci nit nga audio ko. Audio boobu ñu partagé ko. Ngay yendoo déglu rek ak fanaan a déglu. Waaw, danaa koy wax soxna si léeg-léeg. Da nga topp WhatsApp yi ba booy dem yomal xam doo yóbbaale tuyaaba. Mu ne wax nga xay de, ma ne ko maa la ko wax. Da nga topp WhatsApp yi ba booy dem yomal xam doo yóbbu tuyaaba. Da nga topp audio yi ba tabarkàlla. Waaye audio rek, audio rek. Gis nga mujaahadatu nafsi ba seytaan du la boole ci was wisu, mooy audio yi boo ko toppee ci yi was wisu ngay nekk. Mooy lan? Lii nii nga daan jàppe, ñu ne la du noonu léegi. Nii nga daan jullee, ñu ne la du noonu léegi. Lii ngay def nangam, ñu ne la du noonu léegi. Sikkaral nangam, waxal nangam, def rek tabarkàlla rek. Léeg-léeg ñu la mag sàngam nee na nangam. Ah, mag sàngam buy wax nangam, ndax nit a koy jël rek wax ko noonu, wala ak kër ñoo koy jël porte-parole wax ko, wala ñoom seen yooyu, wala rek. Mbokk yi, al jihaadu mooy kon sa bakkan bi fexe la bëreeg moom ba du dugg ci was wisu, ba du dugg ci was wisu. Waaw, man de léeg-léeg wax ko sëñ Mbàkke, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Ma ne ko man li may kii ci penc mi mooy audio yoog vidéo yi, xanaa ñu nekk la ma de, waaye cliquer audio bu jaambur, rawatina audio yi nga xam ne da ngay cliquer mu téléchargé ba noppi door laa def flèche bi ne la nag bësal pour déglu ma. Googu jot fan la ko nit di jëlee? Tey jàng wal asri insaan la fi xusri. Googu jot fan la ko nit di jëlee? Rawatina nag nga xam ne kooku boo ko dégloo moom audio bi, lam lay def du la yokkal, daf lay sikkalal nit, ne la diw sàngam baaxut, déglu lii. Diw sàngam baaxut, déglu lii. Rekk nag, diw sàngam baaxut, seetaanal lii. Kañ ngay génn ci was wisu? Kañ ngay génn ci was wisu? Ah, tabaarkàlla. Kadalika min al jihaadi fi sabilillah, yépp ci jihaad la fi sabilillah. Mbokk yi, maa ngi suratul Xujuraat, aya 15. Innama al muminuun allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu. Maa ngi ci jihaad. Mbokk yi, kon jihaad mooy kër-kër yi bi nga amee imaan boo xam ne lam yartaabu, ca nga bokk. Ci ngay fexe ba noonu nga mel, wala nit ki mel ko, nga fexe ba entourage bi, pénc mi, mbooloo mi, association bi, ñoom ñépp ñu mel noonu. Alayhi salaatu wasalaam moo tax ba mu feeñee Màkka, bëgg nit ñi niru ko, waa Màkka na du fi amee. Mu dem ba am 40 ak lu topp, moo waa Màkka. Waa Màkka mujj ne ko, sunu borom mujj ne ko, génnal dëkk bi. Mu jóge ca dëkk ba dem Almadina, di fexe nit ñi niru ko. Ba muy laata jóge àdduna, 100,000 nit ak 20,000 nit ak 4000 nit niru nañ ko. Waaw, tabarkàlla. Soo demoon tey daara Imaam Mansour Samb, la ko wër cay gone, waaw, la ko wër cay gone, nga ne te xeet 400 millions teg ci loxoom. Mu ne lii nag, nga ne ko damaa bëgg ni nga mel nga def ko 500 gone wala 40 gone wala 2000 gone. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaye déedéet, ah Mansour, waxtaan wi neex na, xutba bi neex na, mu ne jërëjëf. Nga ne ko danaa def ci daara ji dara, mu toog di xaar, nga daal di ko yónni ci gone yi, yónni ab 500. Yaa sal jëlaali. Mbokk yi, teg leen seen baaram foofu. Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Maa ngi ci Suratul Xujuraat, maa ngi ci aaya 15. Innamal muminuun allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu. Maa ngi ci wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Maa ngi jégglu soxna yi, maa ngi jégglu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Feebar bi fi nekk, yàlla na dem ci jàmm, tabaarkàlla, te daanu ci géej ga.
Ki nekkoon ci wàllu xarale moo di seen mbokk Alassane Wade, ngeen àndoon tasir beeg seen mbokk Alioune Sall ak i sponsor am. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.